Mbodja, tey nag fi may ñëw rek mooy li nga xamante ne rek dañuy faral di gis ay jigéen ñoo xamante ne rek dañuy xaw a am kersa seen borom kër, ba bu ñu sëy ak seen borom kër yi sax dañuy gis ñi nga xamante ne dañuy rus seen borom kër sax gis seen yaram ba dañuy fay seen ay làmp. Tey lan ngay wax ñi nga xamante ne ñooy jeeg jooju?
Ramatulaay, man yaakaar naa ni xam naa dinaa vulgaire daal, parce que non, il faut may vulgaire, parce que buy bu tojul, non, buy bu tojul du am njariñ. Il faut que buy di toj, parce que gis nga lii nii, wax naa ko ba tay Rama, man nee naa leen ñiitu xam ba toog taxuñu maa jóg, jeeg gi dem dëkk xam ba toog di raser taxuñu maa jóg. Man xale yi laa soxla, ñi ni dafa am lu gàllankoor te Rama dañu waxante dëkk, lu bari dindi naa ko man Mbodja, donte damaa vulgaire, mais lu bari dindi naa ko ci jeeg ji. Te xale yu ndaw yi nee naa la wow bët gi du ñëpp ko def. Ki xam soo dee wax ci Mbodia Mbaye danga koy jàpp niveau bu ndaw, kii li muy wax xam nañ ko ba pare, yow xam nga ko, soxla ma la. Mais am na loo xam maa ngi koy wax, ki ko xamul daf koy jaaxal. Moo tax taal lamp di baax. Ndaw ji, xale yi nañuy taal seen lamp yi. L'islam nee na jigéen tool la, bàyyee ko nu donte jànguma de, mais balaa loolu képp ku xamul dara sax dugg na sa bopp. Kon ñu mënuñoo dugaloo suñu bopp bañ pare nu àndilaat leneen. Diggante jëkkër ak jabar amul complexe. Moo tax ñu naan la bul di wax jabar, del wax soxna. Soxna ak borom këram ci biir néeg amul complexe. Man bëgguma xale bëri kersa waay. Waay xale booy bëri kersa, bëri kersa ci biti génnee bu la neexee togoo jot, parce que biti intérêt pour ñuy xam sa woo mais di lay lay ko cëppi cëppi sa nature. Waaw, tey boo doon wax naan Mbodja nii nii, du ma la déglu, du ma déggee noonu. Man il faut nga may wax may dégg, non may mën a tàkk, comprendre nga? Moo tax ne Rama, il faut tamit xale yi te dindi kerse gi. Gis nga salle d'accouchement boo fa duggee ay jigéen lañ, miti bala fay jàpp ba doo tal yaram, bànneex boobu moo la war a topp sa biir néeg ba doo tar cër. Fee mitit moo fa nekk, doo fa tal yaram, bu feeñ bu feeñut yow nañ la lijjanti ba sa doom judd, du loolu ngay tal. Fii bànneex moo la fi war a toppee ba doo tal yaramu neen. Moo tax kersa lamp nga di ko tal dajj. Man gis naa ñuy muuru ba ni kamaj, te boo toog ak ñoom di waxtaan, buñ la waxee li ci biir néeg bi nga di yow foogoon naa du ma def lii, dañ koy kaas la pour lan ñun ñi muuru ngeen defee duñ def affaire de baax baax, parce que ñun ñi ci biti gis nañ muuraay li rek, waaye boo duggee ci biir néeg bi dajjal enveloppe bi, mais dajji ko, mais yaa sa jëkkër la concerné. Yàlla dafa def guddi bëccëg, waxoon naa ko, tubaab ñoo andil ñu làmp pour bu leen demee nga taal, mais doo ko taal. Yow mën ngaa nekk góor ci biir néeg mu lew la doom farata ak sunna. Te Mbodia Mbaye waxul doxaanante, waay man sëy laay wax. Gis nga fii ma ne cëpp ni taxaw fi, man Mbodja fii laay ne ba koro may bàyyi internet bi, mais tant que maa ngi fi, fii laay riita mbale di ko riita mbale ba àdduna di wàcc. Mooy yow gars yi loolu lañ bëgg koy waxal yow mi ci Mbodia Mbaye tamit boo jàngi nag non xoolal, boo nangoo li yàlla bëgg doo sonn, sa xol du jeex, waaye boo bañee li yàlla nam di nga sonn, sa xol di dagg ndànk-ndànk. Affaire sëy la, doom ju baax sëy moo koy maye, doom ju baax dëgg lal moo koy maye. Moo tax jigéen juy sàkk borom këram ci kaw lal, ay doomam yëpp ay tekki, ñëpp ay baax, parce que yow yaay sàkku. Xanaa xamul jigéen ak góor sax waroo toog ci biir néeg góor di la sàkku. Jigéen ca dàqu sàkku borom këram moom lay jur ñëpp di dégg. Tollutu jamonoy fay làmp. Yow taxawal ci géew di wax fay làmp yi, bu courant nee kamaj, géewal yëpp a naan kamaj, naan yow courant bu coupé ñëpp ay xiin xiin yi, ndax fii wax ji làmp la laaj. Et tool boo ci nekkee guddi di ko bay, tool da nga koy jël di yor ileer bi guddi di ko bay lëndëm. Yaa ma sa gis kuy bay guddi daa moo torse buñ la ñuy taal si ba taal waay.
Mbodja, dama bëgg nga tàkk.
Mais tool bi suñ koy bay dañuy taal lampe bi wala ñu bay bëccëg di xam fi ngay daggee gerte gi, fi ngay daggee ñambi ji. Waay wax ni moo tax nag tool bi da nga koo war di bay bëccëg, di ko ruuj bëccëg, di taal lampe bi, di gis fi ileer bi di jaar.
Moom laa wax 2STV barki démb, moom laa waxaat fii. Tool kenn du ko bay lëndëm, lumière lañ koy bay mu leer nañ. Waxin la nag, déggin la laaj. Mbooja moom fii ma ne, bu dee li may wax mooy vulgaire, damay vulgaire. Xale yi nañu bëgg seen jëkkër yi. Géwël yi nee na del jonge rek yem ci sa jëkkër, jongeel ba mu neex la, yem ci sa jëkkër ak sa mbokki jëkkër, bëgg sa mbokki jëkkër, fonk say njëkke, fonk say goro. Loolu ci sëy bi la, mais kawlal bi kooku matar rek ay gisé. Moo tax gis nga jéeg gi di mbal banlu nga jongo ba bëgg a dee, toll teg toll la neex. Ñu naan kan Mbooja Mbaay wu jëm wee ko tax gisoo xale bi du ma rafete, mais xale bi naan na yooru Mbooja Mbaay ndax daa gàtt, ñuul, ñaaw, yor caay caay gu jëmbal góor gi. Xanaa dégg ko fifi ah, dégg nga li wax? Neen dama laa jommal te duma jinte te duma rab xawma. Ah waaw, jommal naa te duma rab. Góor da nga koy jommal te fekk nit yaay nga ni nga koy jommale. Déguisement yi sax mën nga koo yor, yori sër, yori fer, yori cuuraay, te doo xam noo ko utiliser. Bu ko góor ki du doo toj yoram. Waaye dégg leen ma waay, waaye Rama bàyyi ma waay, Rama dégg ma tamit. Non, il faut
Waa Mbodja, léegi dama li ma bëgg a xam mooy fer yeeg sër yeeg cuuraay yi, ndax foofu dama fa bëggoon ñëw spécial, ndax dañuy wax ni fer ak sër ak cuuraay mooy jonge, mais fer ak sër ak cuuraay, est-ce que mooy jonge? Ak est-ce que tamit, comme ni nga ko waxee léegi, est-ce que utilisation bi na mu waree, est-ce que ñu ngi koy defee noonu? Ndax da ngay dem léegi jamono ji da ngay gis góor ñoo xam ne fer saxatu leen, cuuraay saxatu leen, nuisette saxatu leen, dara saxatu leen. Kon yaakaar naa ci utilisation bi.
Non, li yee góor kooku càcc la bu nekk ci jigéen. Tey boo yoree lonku sa néeg bi fu ne, fii fer, fii cuuraay, teg la koo teg la ba ne jeeg bi pare na, pare woo de. Mais loolu yeewoo sa jëkkër. Li koy yee duy gundaandaat la ci yow.
Ndax dara duma dal.
Gundaandaat dafa am ci bët, am ci ree, am ci bëxët ñit, am ci tëddin, am ci préparation. Koy waxal yow e nañ ma bëgg waaye man duma ko ñuy bañ tamit. Barke Serigne Touba, gundaandaat dëgg dafa am ci bët ni ngay xool sa jëkkër. Xanaa xam nga góor ñoo xam dañ naan jàkk seen jabar aju ca kaw la ñu ne, parce que ñu ngi koy jàngee fu sori. Am góor ñoo xam dañ naan jàkk nii, ngay ñëw nii rek seen lépp yow. Ngay gis jigéen ju sëgg fii taal cuuraay, sëgg fii bale, waddal sar jëkkëram ni sëmm, dara du yëngu. Mooy jëkkër góor li koy yee du ay caaxaan.
Moom musiba la, waaye luy yee góor nag boo
Yee mooy lii may def. Xanaa xam nga ni góor di nga toog sax ci mbooloo yee ko, mbooloo nii rek di nga ci toog ak ay xaritam nga yee ko say bët. Ku yaakaar ne tee nga sëy, ndax nga sa bopp. Ku yaakaar ne mokkal nga sëy, ndax nga sa bopp. Sëy ay buntu la, danga koy jàng ba màgget doo ko mës a mokkal. Ku yaakaar ne damaa def lii ba tax tee naa sama jëkkër nii, réer nga. Loolu tax góor di wut benn, ñaar, ñett ba ñeent, parce que am na loo am lu ne am ci kii te amul ci kii. Mais sa seytaane borom kër, fexeel ba am ko. La paa ba ne woon da ngay toj njàpp sa njàpp borom kër, del fexe bay toj njàpp nga fekk ko muy wér, du ngeen ko jàkk xool moo dal kurus gi.
Man Mbodja laa bëgg man.
Fekk Mooy fekk ko mu naan nii ku baax da ngay wér, mu ne la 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 la.
ñàkk laa déglu erreur la. Daal di dër ci saa si.
Nga ne ko boo paree dama laa soxla.
Wér dëgg moom xam nga ne nag fa lay yem.
Dëgg, mais sa borom kër ba nga ko fekk ci ay jàng, arrêté jàng yi. Dem dox ndànk ba ci moom, nga dégg mu ne mbokk yi maa ngi ñëw léegi, dégg nga, maa ngi ñëw.
Maa ragal pouvoir jigéen, jigéen a jigéen am pouvoir.